Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee lig muy dox lu bigal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï, lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar, teg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. C'est ça la réalité am sooy.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 6 avril 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Lamine borom Thiès, Loro, Sagata, Ndiobène, Gambi, Kër Massar, Mbamba ak Parcelles ak Ndoye. Fa mooy Ndoye?
Ndoyeen, yooyu yëpp ay dëkk.
Dëkk Lébu yi la.
Ndoo de du dëkk Lébu de.
Ndoye.
Ndoyeen am na côté Lora.
Côté Loro.
Croisement Ndoyeen am na fa, waaw.
Ay lébu lañ.
Non, duñ ay lébu kat. Lébu koy ci ndox lay dëkk suma juum.
Ah mais sant ba kay moo ma tax di wax Ndoyeen.
Xëy na nag seen maam moo sant Ndoy. Waaw, naa ko lijjanti loolu, incha Allahu rabbi.
Waaw, jar naa lijjanti. Maa ngi lay siyaare bu baax. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, waaye balaa ñu ko ubbee nag, dinaa la bàyyi nga nuyu waa Gambek sa mbokk yi ak waa Vibe FM ak waa Mbirkilaan FM.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkilaan FM ca Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr, seeni auditeurs yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu doomu ndeyam Abdou Darame, di nuyu nag suñu père Edi John, suñu père Ndongo Cissé, ndax nee na ma woon code bi moom su jàllul bu ma, parce que nee na woon yoru carte visa. Mu ne bu jàllul moom dana dagg, dana dawal otoom ñëw bu fii seetaan si combat Lac de Guiers, ndax Lac de Guiers mooy mbërëm. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak wér, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax bismillah.
Di leen wax bisimilah, di leen wax dal ak jàmm. Lamine, lamb ubbi na le 4 avril, mën nañu ko wax combat bu mag doxoon ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Combat ba nag jeex, mu am ay exploit yu ci am, am ñu ci wane seen bopp, am ñu ci kontaan, waaye am na ñoo xamante ne kontaanuñu ci. Moo tax journal bi ñëw na ci ginnaaw bi arbitre bi yëkkatee loxo Lac de Guiers numéro 2 ci kaw avertissement yi Eumeu Sène am.
Ci kaw avertissement yi nga xamante ne moom la Eumeu Sène am, boxé nañ ko, nee nañ ba pare blessé ko ci li nga xamante ne moom mooy jëba ak lu mën a xew daal. Journal sunu la mu ne na Lac de Guiers numéro 2 vainqueur dans la polémique. Polémique nag am na ci combat boobu noonu maanaam.
Waaw, maanaam parce que nag ñu bari d'accorduñu le fait que ñu jox ko ndam ci combat boo xamante ne ni Lamine bëri nañu ñaari yoon ba mi-temps, bëriwaat prolongation, mën nañu ko wax amul songo, xeex bi saful comme ni ñu ko doon xaaree ak ni ñu nammee woon làmb. Ñoom ñaar bégaluñu amateur.
Lañ doon xaar daal, Omar Diop, ci ñoom muy combat boo xamante ne dañuy bëre ba temps bi jeex, dafa mel ni loolu la ñu gis ci combat bii nii. Waaye ak lu mën a xew, Lac de Guiers moom lañ jox ndam li, ndax moom moo am 3 avertissement, Eumeu Sène am 4 avertissement. Waaye ku ci nekk rek réagir nga ci journal sunu lamb, maanaam sa réaction am nañ ko ci biir journal sunu lamb, Omar Diop.
Am na solo torop, Lamine. Réaction bi ñu njëkk a am mooy réaction wu Lac de Guiers numéro 2, le vainqueur. Ndax nee na combat bi nekk na combat boo xamante ni moom mooy meilleur combat am ci carrière.
Nee na li mooy meilleur combat am ci carrière am, maanaam combat la boo xamante ni daf ko jëloon bu baax a baax a baax au sérieux, moom Lac de Guiers numéro 2. Moo tax journal sunu lamb nee na nag moom Lac de Guiers nee na ci biir journal sunu lamb ndam noo ko amee baax na, ndax nee na boo xool digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, noonu la demee woon, Modou Lo gagné ko par avertissement. Moo tax nag tey bu fekkee nag jàpp na Eumeu Sène, duma ko yóbbu ko ardo ay yoon yoon di ko attaqué, nee na moom muy puus moom adversaire am ba muy nekk ci wetu saako yi ak lu mën a xew, ndam loolu daal ndam la ko jàppee, te nee na loolu mooy meilleur combat.
Am na solo torop, Lamine, ndaxte la fekk mu wax loolu, xam naa jàpp nañu ne li ko Eumeu Sène daan la ba noppi, ñu bëre woon bëre bu metti ba tey mu ñëwaat am ndam ci kawam. Waaye le président du CNG Bira Sène itamit yëkkati na ci ay kàddoom, parce que nag boo xoolee moom ak Gaston yëpp wàccoon nañu ci biir géew bi.
Waaw, nee na am na satisfaction ci li nga xamante ne moom mooy organisation bi ak public bi ak yeneen ak yeneen ñi nga xamante ne daal amoon na ci biir stade bi. Waaye nag la mu jàpp moom, maanaam la mu bégut mooy diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2, ndax nee na calcul ba dafa bari trop trop ci diggante ñaari mbër yooyu.
Am na solo. Arona Sall moom mooy coach Lac de Guiers numéro 2 itamit jëf na réaction am ci journal bi.
Arona Sall moom mooy coach principal bu Lac de Guiers numéro 2. Nee na Lac de Guiers numéro 2 nag dafa bëre ak damm-damm, maanaam daal baaraam bu damm moom la bëre waale moom Lac de Guiers numéro 2, zéro ko ba gagné. Nee na ak lu mën a xew ndam la jàppe nañ ko ndam, ndax seen mbër niñ ko santoon yëpp def na ko.
Ginnaaw bi coach ba waxee nag, Lamine, manager bi itamit wax na. Manager wu Lac de Guiers numéro 2 muy Mohamed Ali itamit yëkkati na ci ay kàddu.
Mohamed Ali moom ancien gloire la, nekkoon écurie Waalo ba pare di manager Lac de Guiers numéro 2. Nee na Eumeu Sène ñëwul woon pour bëre, dafa ñëwoon pour nul, maanaam nul daal la doon chercher ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers numéro 2.
Keneen ki nga xamante ne ni mën nañu jàpp ni amul satisfaction moom mooy le promoteur Gaston Mbengue, itamit journal bi fësal na ko.
Moo tax mu wàccoon ba ci digg géew ba di wax ak ñoom, ànd ci ak ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène mi nga xamante ne moom mooy président wu CNG. Mu fàttali ñu combat Zos ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang amoon le 8 juin 2000, 8 juillet 2012, ba Gaston Mbengue mu yaakaar naa moo ko tëggoon sax, wàccoon ci géew bi àndoon ak Alioune Sarr. Keroog dañ ko tollante ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Moom Gaston moom neen loolu du combat, li ñu def du combat.
Du combat moom Lamine nag, wax dëgg Yàlla, ndaxte ñaari ponkal laale ñaari yoon war a laalewaat. Ngeen ñëw mu demee noonu. Yaakaar nañu ni waroon naa mën a demee neneen nu bokkut ak noonu, waaye am na ci ñaari xale yoo xamante ne ni, Lamine, sauvé woon nañu bés ba. Muy Diène Kaïré ak Modou Anta. Ñëw nañu bëre bëre xale, ñëw nañu bëre bëre jom ak fulla.
Ñëw nañu bëre bëre xale, ñëw nañu bëre bëre jom. Ci xalim ak Abdoulaye Dembale, nee na Diène Kaïré créé un gros exploit. Moom daal ak lu mën a xew ba mu bëree moom ak Modou Anta ci piégé en 13 minutes, kon jot nañu ko bëri.
Bëri nañu 13 minutes d'après lu ñu journal bi bindal.
Waaw, Modou Anta piégé en 13 minutes, waaye yaakaaruma ne sax combat bi egg na foofu, waaye ak lu mën a xew egg na fa am egg fu moom bëri nañ lu neex a neex. Diène Kaïré daan ko. Journal sunu làmb, xalima ak Abdoulaye Dembale mu xëy wax ko. Waaye nag Diène Kaïré ma daan moom nee na titre roi des arènes moo ko teree nelaw.
Yaakaar naa ni Lamine nekk na loo xamante ne nii lu am solo la, te ki yor titre roi des arènes bi bëri woon nag papaam. Daal di koy daan ca kalaaf ba, final la woon suma juumul.
Final la woon, ca final ba ca kalaaf ba, jour combat Baboy ak ki nga xamante ne moom mooy Yékini, seen troisième combat ci la bëre woon ak Boy Kaïré moom Modou Lo. Waaye ak lu mën a xew, Bamba Fall moom jàpp na ci combat bi Diène Kaïré boobu, yëkkati 1 million teg ko ci loxo ba moom Bamba Fall. Loolu tamit dafa naan lu ñu war a rafetlu la ndax Waaw, mooy meeru Médina.
Bamba Fall mooy meeru Médina. Am na solo torop Lamine, mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la. Waaye tamit journal bi ñëwaat nag ci combat yi nga xamante ne ni moom Lac de Guiers numéro 2 bëre na ko, ak ci domaine bi nga xamante ne ni noonu lay bëree moom à chaque fois ci ay combat am.
À chaque fois ci ay combat am, booy xool nee na cinquième combat sans suite, 155 minutes pour Lac 2 sans gagner. Journal sunu lamb ci xalim ak Ibakan moo xëy wax loolu. Indil nañu combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène le 28 février 2010 contre Eumeu Sène boobu noonu. Journal sunu lamb ci xalim ak Ibakan nee na bëri nañ 25 minutes. Diggante ak Modou Lo 4 avril 2011 fële ci stade Demba Diop, Luc Nicolaï tëggoon ko, mu nekkoon drapeau Sidy Lamine Niass, mu bëre ak moom 25 minutes, dem ndam demul ndam dikkul. Digganteem ak Modou Lo le 28 février 2000, le 28 janvier 2018, mu def 25 minutes yoo xamante ni bëri nañ ko ñoom ñaar, ndam demul ndam dikkul. 40 minutes la bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, 40 minutes la bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Maanaam ndam demul sax ndam dikkul, ay avertissement moo leen tàqale woon. Bëri na 40 minutes Boy Niang, bëri na 40 minutes Eumeu Sène, bëri na 25 minutes ak Modou Lo ñaari yoon, bëri na 25 minutes ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène.
Yaakaar naa ni moom mooy mbër bu ëpp li mu compétir ci ay minutes yoo xamante ne ni Lamine avertissement lay jeexee wala arbitre tàqali leen. Mu nekk loo xamante ne ni bari na ñu bari ñoo xamante ne ni mere nañ ko ci loolu, parce que dañoo jàpp ni Lac de Guiers numéro 2 day défendre de trop. Waaye keneen ki nga xamante ne ni itamit journal bi fësal na ko, mu yëkkati ci ay kàddoom di ko jëmale nag ci arbitre yi.
Aboubacrine Samb la tudd, colonel à la retraite, nee na: "Je suis contre le verdict des arbitres." Maanaam verdict bi nga xamante ne arbitre yi joxe nañ ko, moom daf ko contre. Moom Abdourahman Abdou nu mu tudd?
Abou Bakrine.
Aboubacrine Samb moom daal àndu ci verdict bi nga xamante ne moom la arbitre yi joxe. Ak lu mën a xew daal, nañ yónni yàgg ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam, ndax jël naa Eumeu Sène, jël naa tamit staffam. Loolu na ngeen ko xaar ci luttetv.com, seen réaction ak li nga xamante ne moom la ñuy waajal ci combat boobu noonu.
Am na solo Lamine torop. Ci bésub 4 avril bi boobu am na ay mbër yoo xamante ne ni Gaston Mbengue daf leen tëgg. Ñu waroon ñëwoon fa nag wane seen bopp. Ñu gën cee ràññee Balla Gaye numéro 2, mu war a wàcc digganteem ak Bombardier. Mu am loo xamante ne ni itamit def na ko fa, ndax bi mu ñëwee ci biir stade bi ku ne yëg na ni mbër yëg si na.
Ku ne yëg na ni mbër yegg si na. Tàllal naa ko micro ni ko namoon nga làmb, mu ne làmba ma namm, ndax preuve mooy ba mu dugg see stade bi yëngu na. Xaar leen ko léegi, incha Allah di ngeen ko seetaan ci luttetv.com. Moom Balla Gaye numéro 2 teewoon na fa, Bombardier teewoon na fa. Tàllal naa ko micro, am na yóbbante bu mu yóbbante Balla Gaye 2, Balla Gaye tontu na ko. Forza ak ñoom Pakala, ñoom ñëpp jël nañ leen, xaar leen ko ci luttetv.com. Waaye journal sunu làmb daal nee na Balla Gaye moom yëngaloon na fee lool.
Yëngaloon na ko lool lool Lamine. Waaye boo xoolee tey journal yi ci réew mi yëpp dañoo xëy ci làmb ji.
Di ci def jàngat yu am solo, parce que boo xoolee journal bi nga xamante ne moom mooy Libération. Ñëw na ci combat bi, nee na triste victoire boo xamante ne Lac de Guiers am na ko ci kaw Eumeu Sène.
Libération moom libéré nañu, waaye jàpp na ne Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 libéré wuñu. Moo tax jàpp na ne victoire boobu daal victoire bu yërëmtalu la ci Lac de Guiers numéro 2, mu am ko ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Waaye nag victoire ba nga xamante ne yërëmtalu wut, kii def neen daf ko liggéey ba am ko, muy Diène Kaïré. Journal Libération tamit ñëw na ci. Mu mel ne journal Libération, Vox Populi ni noonu tamit loolu la ci ñëwee. Amateur yi moom dafa mel ne dañoo daw.
Am na ci ñu bëri ñoo xamante ne dañoo génn stade bi avant arbitre di yëkkati soxla ko loxo Lac de Guiers.
Effectivement, maa ngi leen doon gis ci écran bi, ñu am ñoo xamante ne ñu ngi daw, maanaam découragé ci li nga xamante ne moom mooy combat bi ba tax ñu dem. Waaye ak lu mën a xew daal, combat ba jeex na. Lac de Guiers numéro 2 am na ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Journalu L'Observateur tamit yaakaar naa ñëw na ci, Omar Diop.
Ñëw na ci, Lamine, ñëw na ci, def ci jàngat boo xamante ne ni jàngat lu ba am solo. Waaye bi mu ci ñëwee ba pare def ci jàngatam, ki nga xamante ne ni moom mooy le président des lutteurs Gris Bordeaux itamit yëkkati na ci ay kàddu.
Moom Gris Bordeaux dafa mel ni moo xëy jàngat combat bi. Journal sunu làmb wala boog journal L'Observateur ci xalim ak Idrissa Sané, moom tamit moo xëy def ay point ci combat bi, maanaam jàngat bi nga xamante ne am na ko ci. Waaye ak lu mën a xew, Gris Bordeaux la tàllal micro, mu nee na ñaari mbëri, maanaam forme bi nga xamante ne moom lañ doon xaar ci ñoom gisuñu ko, maanaam pare wuñ à 100%, ndax bu ñu pare woon dinañ joxe lu ëpp li nga xamante ne moom lañ joxe. Yaakaar naa ne xel nangu na tamit loolu mu wax. Waaw, xel nangu. Waaye Eumeu Sène daal am na lu mu wax. Bu soobee Yàlla na ngeen ko xaar ci luttetv.com. Première réaction Eumeu Sène après le combat am nañ ko, na ngeen ko xaar ci luttetv.com.
Am na solo torop. luttetv.com, lamb rek moom moo ko tax a jóg, Lamine. Yaakaar naa ni kon dinañ ko xaar, du yàgg dara. Waaye ginnaaw bi ci journal yooyu yëpp waxee, journal bu Record itamit wax na ci, parce que jàpp na ni combat la boo xamante ne ni liñ ci doon xaar lépp séntuñu ko ci. Mu mel ni, Lamine, lii gis-gis la boo xamante ne ni Sénégal lépp ko amandoo.
Journal bi gis-gis biñ ci doon xaar maanaam amuñu ko ci. Sénégal yëpp ñoo ko waxandoo. Moom Abou Ndour bindaat na ko rek ci journalu Record ba pare ñëwaat ci coulisses yi. Waaye nag di ñu wax ne tâche nga dañuy déposé li nga xamante ne moom, wala boog déposé nañ li nga xamante ne moom mooy di recours fële ca CNG bi. Ku ci nekk nag, journal bi jàpp na ne moom da nga perdre lu tolloog 1 million, waaw.
Ci ñoom ñaari mbër yëpp.
Waaw, buñ perdre loolu kese kay nañ sant.
Am na solo tamit, Lamine, waaye dañ koy jeexalee ak suñu làmb, parce que tey ci mardi bi, incha Allahu rabbi, leneen dina xewaat ci wàllu làmb. Diggante Ama Baldé ak Modou Lo dinañu jàkkaarloo def seen première face to face foofee ca Sen TV.
Ñu leen di woo nag ci jàmm, surtout ñu leen di woo ci jàmm, muy ñaari camp yëpp nañu ñëw def ko ci jàmm, def ko ci salaam, geeruñu. Ñaari mbër yi ñoo war a jàkkaarloo fële ci Sen TV. Tey jii promoteur mënoon na toog ni mbër bi kese la soxla ak manager bi. Kon bu ñu ñëwee, lépp loo nga xamante ne violence la, nañ ko éviter. Ñaari camp mbër yëpp ñu teel leen koo xamal, seeni manager teel leen ko xamal, mbër yi nga xamante ne ni ñoom la ñuy gunge ñu teel leen koo xamal, ndax combat la bu nga xamante ne tey jii làmb mën na cee jaaraat ak amaat niveau bi nga xamante ne amoon na ko wala mu romb ko. Combat la bu nga xamante ne tey jii maanaam espoir la ci avenir u làmb. Combat bii nii maanaam yaakaar la ci avenir u làmb. Kon nañ ko def ci jàmm, def ko ci salaam, face to face, seen première jàkkaarloo. Combat bi mu taxawee léegi bientôt mu def 2 ans ba léegi ñaari mbëri tegante wuñ bët. Incha Allahu rabbi, tey ci 21 heures dinañ tax dinañ jàkkaarloo ñaari mbëri. Waaye balaa ñoo jàkkaarloo, dinañ leen toppal Ama Baldé na muy départ këram ba na muy egsee ci télé bi.
Locaux Sen TV.
Toppal leen Modou Lo na muy départ këram ba nu muy ñëwee Sen TV. Ngeen koy am en direct sur luttetv.com. Triplex la ñuy def, ndax jeexaat foofu rab doom doon la fa sob loxo. Te gis nga direct bi keroog, macha Allah, gars yi doon jënd code yëpp. Ñu ngi leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla, nee nañ ñoom ñëpp seetaan nañ ko. Vraiment ñoo xamante ne ñu bari ay Jëlaane Puy, ay Omzo Bogargaz, ñoom kii coach Jabong, ñoom ñëpp capturé nañ, envoyé ma ko ba ci Ramdaan. Gis naa ko fa muy toog di seetaan. Ma ne ko yow foofu toogal foofu rek seetaan nga mën a nekk, ndax heure bi war na laa fekk nga sëgg ci arène nationale bi. Waaye ak lu mën a xew, ñu ngi leen di bëgg ñoom ñëpp. Omar Diop, nañ ñëw ci jàmm ak salaam daal. Modou Lo ak Ama Baldé tey ci ngoon la.
Tey si ngoon la, Lamine, ñu war a dekkilaat làmb, indiwaat cosaan ak aada ci jàmm ak salaam, parce que nag boo xoolee, Lamine, léegi comprendre nañu ko ne sport mën nañu ko def ci jàmm ak salaam, ku ci nekk nga bokk sa morom ndey ak baay. Ndax démb dafa am signal bu fort bu ñu gis.
Ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène. Tuus na ba jox ko loxo. Delluwaat dem ci Lac de Guiers numéro 2. Ce qui montre que ni benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoom ñoo bokk baay. Waaye da ngaa wax lu am solo, muy liggéey bu am solo bu Lutte TV def ak seen affiche. Ñu war ko tollanti tey, war ko tollanti ci yeneen i événement. Tey itamit nañu ko xaar comme ni nga ko waxee ci luttetv.com.
Nañ ko xaar tamit suba, yaakaar naa ne fële ci arène nationale ba, les mercredis de l'arène, chaque mercredi incha allahu rabbi. Xam naa bii di ñëw mën na am mu fekk ñu ci koor sax, waaye bu koor gi passé rek incha allahu rabbi, chaque mercredi ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa CNG dañuy organiser ay événement. Ñu ngi leen di ñaanal tamit événement yi nga xamante ne tey ñoom sumb nañ ko bëgg koo jàppalee làmb, ñu réussir yëpp incha allahu rabbi. Waaye ak lu mën a xew, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan. Dama nga enregistré lii da nga dem sangu ji, dem lekk ji.
Maa ngi sangu ji léegi, dem lekk ji. Ñu ngi nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fu waaye mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bége, di nuyu waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkelane FM, di nuyu suñu père Edi John comme ni ma ko waxee woon rek, di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy commentaire, ñoom Cheikh Bass Kër Massar, doomu ndey Pape Demba, di nuyu tamit Abdou bu xarañ Lo, Mame Balla Gaye laay bu def, ñu ngi koy bége bu baax a baax, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Babacar bu mbay guy gi ak ñoom Modou Lama, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Waaye duma fàtte jib seen doomu ndeyu Babacar Kuskondorong, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom jib seen. Waaye nag du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñooy groupe Lutte TV, ñoom Omzo bu Garga, Tuuti Yaay Sarr, Serigne Ndiour bu Osodi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Yacine bu Balla Gaye numéro 2. Waaye du ma fàtte ki nga xamante ne moom mooy Mor Jaxate, Malick Ba imam, wala boog Malick Ba mooy imam bi, xaw ma Mor Jaxate mooy imam Lutte TV. Ak lu mën a xew daal, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Sarr bu Serigne Mansour, Mor Cissé bu Mama Lamine. Mama Lamine nag gis naa ko mu génn Sénégal, xaw ma nag fan la dem ci réew mi, waaye génn na moom, xaw ma fan la dem nag, waaye fu mu dem yàlla na fa fekk li nga xamante ne tey moom la fay uti. Ñi ngi bëggee ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allah.
Man Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page li Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee lig muy dox lu bégal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xarañ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar, dégg ngeen seen baaraam ma dem te ñëw. C'est ça la réalité am sooy.